Le lac.
Ok.
Xoolal te xoolal.
Tu n'es qu'un goutte d'eau dans le lac, oustaz.
Parce que tamit il faut maintenant ñu dégloonte pour que ñu mën cee jëlee xam-xam, ndax thème bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Xam-xam yow tam dana indil ay ndaanaan waay.
Léegi oustaz, xoolal, ne répond pas, yow it bul provoquer.
Ok, y a pas de souci.
Doxalal ñu xam ñu mën a jëriñoo ci yow baax na.
Jëlal téléphone bi. Jëlal téléphone bi, ñu ngi woote.
Ok, y a pas de Waaw.
Ñu ngi woote.
Fama, waaw, ok.
Waaw.
Jël ko, jël ko.
Allo.
Demal.
Waaw, dem na, rëcc na, rëcc na, ñu dem, waaw.
Allez-y.
Fama, da nga laaj question bu am solo: lan mooy sëy?
Waaw.
Xam nga, bu ñu nee sëy rek mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, néew na mu jàngale ko ci beneen jaamu Yàlla. Gis nga Fama, keroog ba nga xamante ne coach takk na jabar, fas nañ sëy bi, matal na genn wàllu diineem. Ana ban jaamu Yàlla moo am loolu? Gis nga, amul kenn foo xam ne dañoo ne boo jullee matal nga sa genn wàllu diine. Yaa ngi ci diine nag, mais matalagoo sa genn wàllu diine. Boo ooree, mataloo sa genn wàllu diine. Boo jëlee sa tànk bi teg ko ci jabalu rahma, matalagoo sa genn wàllu diine. Mais keroog ba nga takkee soxna, notre prophète sallallahu alayhi wa sallam nee na matal nga seen genn wàllu diine. Nee na nag li des mooy beneen diine bi, beneen genn wàll bi, nang ci ragal Yàlla. Sëy ba ko Yàlla di jàngale, dafa ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, muy cofeel ak yërmande. Man nag Faama, nga baal ma, mais ñun lu ñuy tuddee amour ci sëy, comme yaa ngi koy wax sànq, muy mbëggeel, définition moo mbëggeel war nañ cee taxaw. Lan mooy mbëggeel?
Mbëggeel amul.
Ba pas ñu suñu définition quoi. Ndax soo xoolee ba Yàlla di jàngale, waxul def naa ci diggante jëkkër ak jabar sëy bi.
Mbëggeel amul.
Mbëggeel.
Amul.
Ah Yàlla tànnu ko.
Non, dafa fa waaw, faaw ñu xool mots yi Yàlla di utiliser, vocabulaire bi.
Mbëggeel amul. Bul fàtte cofeel nga wax de.
Yàlla dafa ne cofeel ak yërmande.
Cofeel nga wax de. Waaw, mbëggeel amul.
Gis nga.
Waaw.
Indiwul baatu mahabba. Ndax baatu mbëggeel, nit ak nit àttanu ko. Waaw.
Waaw, na nga xam ne waxoo mbëggeel amul.
Xam nga baatu mbëggeel tax ma ne la nit ak nit àttanu ko.
Lu tax attanuñ ko?
Ñi may dégg ñu ngi koy bàyyi xel, mahabba.
Mbëggeel amul.
Mooy mbëggeel, mahabba.
Mahabba.
Boo demee ci téere bi ñoo Fat Rahimi Rahmani.
Cofeel nga wax.
I'tazil zikra al aghani. Dafa ne mim gi mooy mamaatuha mamaatuka. Mbëggeel dëgg mooy deewuk ndaw si mooy sa dee, wala deewuk jëkkër ji mooy sa dee.
Lu daloon Xuraysh kii.
Merci. Mu ne xayaatuha xayaatuka, dunduk ndaw si mooy sa dund, wala deewuk sa jëkkër mooy sa dee. Baa gi mooy balaauha balaauka, musiba mooy sa musiba.
Boobu mbëggeel amul Sénégal.
Mais léegi nangu nga ne loolu amul.
Nangu na.
Mais bien sûr. Moom laay wax nii de, man moom laay wax.
Waaw kay amul. Mooy mbëggeel amul, waaw.
Ok.
Waaw.
Léegi ñun cofeel.
Gisatoo benn jigéen ju dee ndax góor.
Merci beaucoup.
Mukk papa Amul.
Merci beaucoup. Xoolal Fama, da ngay sëy ak sa soxna, ngeen am ay doom. Yàlla dogal mu génn àddina. Mais nga gas ba mu xóot, suul ko, dem fanaanaat ci kaw lal ba. Ana dee gi? Te dañoo ne deew ji, deewam mooy sa dee. Fekkee mbëggeel dëgg la ñu wax. Dundam mooy sa dund, musibaam mooy sa musiba. Tey da ngay am un mois wala un an sax, nga dem takkaat beneen xale bu jigéen, dugalaat ko ci même chambre bi.
Billaahi.
Bokkaat ak moom ci même lal bi, di sëyaat ak moom la nga doon sëy kee, di wax ak moom la nga doon wax ak kee. Kon ana mbëggeel?
Ba pare di jëw kële.
Góor a doy waar.
Waaw, parfois gis nga. Kon ñun nag Ak ba même day dal jigéen parfois, jigéen sëy ak góor, góor ga génn àdduna, ñu ne ko xoolal photo yi, da nga koy wàcc, sinon doo am jëkkër.
Ci doy waaru góor.
Waaw.
Ah.
Ah, ana mbëggeel kon?
Waaw, ñuy jëw ku góor.
Waaw, photo yi wàcc ko.
Ñuy jëw ku góor ka génn àdduna.
Nga téye ñi 4 weer, 10 fan, un mois la gars yi damay nga dem utiwaat jëkkër, ñu naan bëgg ko woon. Mbëggeel amut foofu. Xam nga fa am cofeel.
Amul. Cofeel te day ruus.
Cofeel, ça veut dire quoi? Cofeel.
Day ruus.
Dafa am lu ma cof ci binet.
Ah, te day ruus.
Cof.
Day ruus de.
Ma gis ne signe binet moo ma daaneel, wala forme bi moo ma daaneel, wala ni muy dégagé moo ma daaneel.
Dëgg la.
Kon du lépp yi binet moo ma daaneel, dafa am lu ma cof.
Cofeel.
Cofeel foofu la baat bi bàyyi ko, cofeel.
Te day deñ. Day deñ.
Lu koy suqali loolu kon?
Dem bàyyi ma avant may ñëw ci lu koy suqale. Cofeel boobu nag ma am ci moom.
Day deñ.
Mooy waral su ma ko takkee ba indi ko ci kër gi, lu mu ma def ma mën koo yërëm. Yërëm nga ne ki doon yow koo amul ci moom cofeel doo ko yërëm.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla ku mun jàngale ba mu nee ma wadda cofeel, lam ca teg mooy yërmande. Moo tax ñu ne balaa ngay takk jigéen, na nga am ci moom cofeel, mooy yëg-yëg bi tax nga takk ko. Mais jigéen boo ko takkee te amoo ci moom benn cofeel, benn coup de foudre bu ndaw moo jàll ne rek nga takk ko. Xoolal, tôt ou tard, un jour viendra di nga ko fase.
Waaw, du noppee tas.
Gis nga, ndax day ruus.
Day ruus.
Te cofeel dafa am lu koy suuxat, dafa am lu koy dundal.
Muy lan?
Muy lan? Wax ju neex.
Waaw kay.
Ak jëf ju neex. Ak yëg-yëg.
Dëgg la.
Surtout yëg-yëg. Bee ndax tey sañse na bee génneel ma lu ma war a sol. Boo ñëwee yeewu foon ko ci jë. Akolaa ko. Père, yëg nga ne ñaari way dencante. Moment bi nga xam ne akolaa nañ, akolaa bi. Yonent bi nee na Yàlla day ruusal seen bàkkaar yi. Comme garab bu Xob yi dee boo ko gësamee, xam na xob yi dee yi dafay wàcc.
Wàcc.
Jëkkër ak jabar bu ñu akolaawee, akolaa rek, àgguñ ci acte bi de, akolaa kese, Yàlla mi ngi ruusal seen bàkkaar yi.
Macha Allah.
Waaw.
Muy câlin yi yëpp, l'islam da koo jàngale. Sëy nag mu nekk benn mbir moo xamante ni
Da nga ko ustaas bu bandi mu ne kalan yi. Barka borom Tuuba. Xam nga yow tam ñun ñëpp xam na.
Ba pare moo tax mu lay tendance naan.
Ah, man ustaas yi du ma seen morom de.
Doo seen Papa.
Xam nga lan la?
Man.
Fama.
Déedéet.
Fama père dafa yàgg ñëw suñu émission dañu tendance.
Moom kan?
Kawteef.
Kookan la?
Bàyyi ñu rek moo tax.
Kan moo ñëw Kawteef?
Yow yàgg ngaa ñëw Kawteef ci suuf par dimanche.
Kawteef.
Fall Ndiaga, Kawteef.
Barke borom Tuuba.
Non, ñëw nga Kawteef, ñëw fa carrément ruube, wax lu la neex nga dem.
Kawteef de.
Waaye yow, ok, nañ continuer, nañ continuer.
Mag la.
Moo tax mu may tooñ naan ma ay bandi ak nangam ak na, mais amul problème.
Déedéet, du man de. Musuma ñëw Kawteef.
Mais câlin de question bandi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko njëkk a jàngal ci soxnaam yi ma amoon, ay Aïcha, ay ñoom Xafsatu, ay ñoom Zeynab.
Waaw, mën ngaa ne pon rek.
Léegi nag mu des.
Ma wax na fi benn baat laata ba ñëw, mu ne ruube. Xam nga yooyu yëpp ay, xam nga ustaas yi tamit ay ustaas nanu, mais nag ay nit nanu, dañuy soxla seen bopp di lekk xorom.
Waaw.
Di gis ci xale yi di ci bëgg.
Ah.
Waaw.
Def yëfu nit.
Ah, mais tamit yow xoolal.
Ci la bokk.
Dama ne ay sikkim yooyu xëcc ak yooyu dundu ma yooyu.
Waaye mais Non, non, attends.
Su dëgg jotee dama la koy Waaw.
Laxas ay
Man maa war dund ma yooyu, man war mel na ko am jot gaay. Yaa ngi dégg, gis nga sëy, maanaam ni ko chariatu islam jàngale woon, gis nga buñ ko ci toppoon logique boobu, tas yu bari yi ngay gis du am.
Macha Allah.
Liggéeyante bi sax, liggéey dem naa damay liggéey sama borom kër ndax ma mën koo téye dëgg-dëgg, du ci am.
Ah, du yokk cofeel moo tax.
Non, loolu du yokk cofeel, loolu du yàgg ñàkk gëm sa bopp la. Pour quelle raison nga ne da ngay liggéey sa borom kër pour gën koo téye te mu war a takk ñaar ba ñett ba ñeent?
Vraiment.
Loolu mën naa nekk.
Lu pourquoi nga ne da ngay liggéey sa borom kër te Yàlla dogal na bu amoon ñeenti soxna te ma ngay continuer di fonctionner ba léegi, l'islam may na ko mu fase kenn takkaat keneen.
Non, loolu waxuma ko.
Si on comprendre, man waxuma loolu quoi. Mais pour quelle raison kon jigéen di nopp jëkkëram, di nopp jëkkëram?
Mais xam naa liggéey ñaan lu moom kooku amul benn problème.
Pourquoi?
Pour ñoom ñaar seen sëy bi gën a dëgër.
Waaw.
Lii dëgëral sëy dëgg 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 dëgg, xam nga lan la?
Lan la?
Cofeel ak yërmande bi Yàlla wax, Yàlla du juum.
Waaw, mais am na góor ñu rëy bët ñu ko weex.
Cofeel ak yërmande képp mooy dëgëral sëy. Gis nga góor
Am na góor ñoo xam ne tey maanaam ba xamoo ku nu bëgg, c'est des garçons frivoles, des hommes frivoles, maanaam jikkoy gileem nañu yor, doon sëgg ci garab gi di lekk, seenum xel nekk ca garab gële.
Waaw, Waaw.
Kooku ak i góoram la. Waaw, góor googu da nga koy dot.
Papa, ah.
Waaw, da nga koy dot, waaw.
Non.
Loolu lu ci diine wax? Oustaz?
Amul droit dott ko.
Dara amul ci.
Amul droit dott ko.
Da nga koy dot mu toog.
Amul droit dott ko.
Ndax ab dotkat la. Mën na laa wàll jàngoro.
Waaw tam.
Waaw.
Mais
dottal mu toog.
Loolu foofu njumte amaan na fa. Lan mooy mën na laa wàll?
Wàll jàngoro kay, ah kay, yow.
Bàyyi ma ñëw, xam na lu tax ma ne njumte amaan na fa.
yow jigéen nga demoo fenn.
Bàyyi ma ñëw, man njumte amaan na fa. Boo amee jëkkër joo xamante ni teewul boppam.
Maanaam njaaloo Waaw.
Yow soxna si nga xam ko. Ñaanal baat. Mooy porte bi la l'islam njëkk a jàngal.
Su ko bëggee Su amee cofeel nag.
Bàyyi ma ñëw, xam nga lu tax? Jigéen bi, góor bi am jabar di njaalo.
Waaw.
Kooku moor lan la? Mort vivant la.
Mort vivant.
Kooku rey nañ ko di yàgg.
Yàgg na.
Yow yaa ngi dund. Pourquoi ngay sëyee koo xamante ni dee na? Ñaan ko baat bu fekkee ne mënoo koo muñ. Kazaalika yow góor boo amee jigéen Waaw, bu ko mënee muñ la yeneen bi waxoon saxaaba ba.
Su fekkee mënoo koo muñ. Su ko mënee muñ la.
Saxaaba ba dafa ñëw ba ci yeneen bi ne ko: Sama soxna kat dafa di jigéen joo xam ne dafa taaru lool, jonga ma rafet, waaye góor ku ko teg loxo rek mu bacca.
Ne ko.
Yeneen bi ne ko fase ko.
Mu ne ko dama koo bëgg. Waaw.
Mu ne ko dama koo bëgg.
Mu ne ko dama koo bëgg.
Téye ko ak sikk gi.
Waaw, mu ne ko téye ko sikk.
Moom bu dalee moo tax gis nga lu mu wax, dafa ne ko wax na ko téye ko te nga dem dottu ko de.
Waaw, ko da
Aha, faaw ñu bàyyi xel mooy. Wax ko di téye ko te nga dem dottu ko, wax ko téye ko te nga ñëw ma ñaanal la ma téye, mais dafa ne ko téye ko ak sikk gi.
Téye ko ak sikk sa.
Nga muñ ko ak sikkam.
Waaw.
Yenente Yàlla Luut.
Waaw, léegi soo bëggee sikk sa deñ nag.
Boo bëggee lan?
Sikk sa deñ.
Waaw, nga dem nga ñaan lu ji sikki gi dañ sikki gi nga wax sikki gi. Waxuma la nopp de, moom dafa la non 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 père nag, père fekkee sikki gi.
Nga ñaan Am na jigéen ñoo xam ne lu seen sër oyof oyof, déglul, am na jigéen ñoo xam ne lu seen sër oyof oyof, am na ñoom soo sukkee seen kanam, suñ la defee leen liñ lay defal, billahi góor dootu ko tiim.
Fekkee sikki gi moom. Mais loolu ba tey danger la.
Ban danger? Da ngaa bëgg a bàyyi sa soxna mu lay ginnaaw di Di sam sol.
Danger la. Xam ndax ma ne danger la.
Danger la.
Waaye léegi boo ko defee.
Danger la.
May ma ñëw, may ma.
Déedéet, damay laajte man.
Boo ko
Waaw, yow Fama, yow Fama amul damay laajte ne ko danger la nga naan ay nax.
Jigéen joo xam ne tànk bi daa oyof. Yow nga ñaan
Borom kër gi su ko dootee, bu dootee borom kër, borom këram faatu, góor
Merci beaucoup, foofu laa bëggoon ñëw nag. Merci beaucoup Fatou Diop. Foofu laa bëggoon wax.
Ne ko mu bàyyi ko muy moy.
Ah.
Problème la doon de, kon moom doo amaat jëkkër.
Déedéet, da ngay toog.
Mais lan la ko yeneen bi wax? Téye ko ak sikk gi.
Non, non, waxuma.
Tey ko sikk gi.
Waxu ne ko téye ko ba pare ñu dem dott ko. Téye ko ak sikk gi. Waaye léegi boo ko dottee ci ngoon nga génn àddina nag.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne, déglu ma wax la.
Père, del xalaat waay.
Déedéet, mais
Jox ko café Touba mu naan, kii naanugul café de, xel maa ngi dem de.
Père, dund gi jeexagul de.
Léegi nañ dégg Comme ça oustaz daane.
Yéen laay waxal. Nee na su fekkente ne da ngaa def loolu, génn àdduna daal di ko fiy bàyyi. Déedéet, du demee noonu. Loolu saa yoo koy def, jant boo génnee àdduna loola toj na, yàqu na.
Loolu foo ko jàngee?
Waaw, liggéey dañuy wax ne dañuy koy faral di wax tam oustaz.
Loolu laa lay wax. Waaw, loolu
Attends, attends, père, mi ngi lëre xel yi, ah. Mi ngi lëre xel yi.
Jaaxaan toju ko.
Loolu moom moo ko wax, mais amul de. Loolu moom moo ko wax.
Jaaxaan toju ko.
Moo loolu moom moo ko wax.
Làmmiñ rek la yem de.
Moo Jëlal.
Waaw, kon après di nga ci ñëw.
Soo amee sa soxna nga bëgg ko.
D'accord.
Te muy def neneen wala nu la cay ginnaaw, ñaan lu ci.
Waaw, loolu kenn weddu ko.
D'accord.
Mais dott bi ñuy wax ak téye ko comme ni mu doon wax.
Waaw, dott mooy ñaanlu rek.
Non, non, attends.
D'accord.
Attends, non.
Dott, waaw.
Moo tax ma ne la nañ bàyyi xool mooy nañ xool dottu.
Soo yoree sa doom mu gàddu ab tànkam di tëb, di fàq, di tëb miir,
Boo demee ci sëriñ boo naan dott mooy la.
Dinaa Xam naa xam naa luy
di dem, di def weer di def 2 weer àll, dottal.
D'accord, léegi dottu at lan nga wax wute Dottu at ñaanlu.
Boo ko dottee de, boo génnee àdduna dina Neex de.
Oustaz, yow foofu di nga fi ñëw léegi nga leeral ko tout à l'heure, dottu at ñaanlu, ndax papa nee na dotlu.
Dottal.
Waaye Ñaanlu ah ëpp na.
Dottal.
Mi ngi noonu daal, macha Allah. Ba tey rek ñu continuer, ndax bëgg naa kenn ku ci nekk wax xalaatam ak gis-gisam ba pare ñu soog a nag waxtaan, échanger lu waay di këf këf ko.
Ci lan mooy sëy?
Ñu ñëw ci yow Fatou Diop. De gis nga suñu temu tey, te yaakaar naa xam nga si lu bëri bëri, ndax ni ngay wax rek Zik FM Touba waxtaane ngeen ko plusieurs fois. Lan nga ñu mën a wax ci li nga xam te ne moom la jigéen ñi di def, dott yeeg nopp yeeg xeet yooyu yëpp pour téye seen borom kër?
Waaw Fama, xam nga père, li koy xaw a juwale kii mooy père dafay bëgg a saxal aada ci diine. Dafa bëgg a jël aada dendale ko diine.
Dëgg yàlla.
Te aada du diine, père.
Déedéet.
Xam nga dafa am loo xam ne diine la, am loo xam ne aada la. Ay dotta yu yëpp aada la.